Ziar nañ.
Ah tarixa.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Toogal, toogal, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Noo def ak yaram wi?
Sant Yàlla.
Naka yaram wi?
Ah, sant boo, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Ah, yow moom sa waa kër yi ñëw gunu ba léegi?
Ah déedéet, ñëwaguñu.
Ah.
Ñëwaguñu.
Ah yow imam, ëpp na weeru Yàlla. Heure bu ma la waxee ni sa njaboot gi ma kañ la ñuy ñëw rek, nga ni ma léegi rek, léegi rek.
Ah waaw, yàggatul, léegi rek. Ah waaw, bu ma la waxul léegi rek nag, lan laa lay wax? Léegi rek ñu ñëw, loolu da laa la mën a wax te incha Allah rabbi léegi ñu ñëw.
Xanaa yaakaaruma da nga koo da ngaa maye sama soxna si foofu.
Kan si? Waaye tarixa, yow nag, yow nag, yow lu des sa gémmiñ gi du wax jàmm. Yow kii bu ma ko doon mayee yow doo ko yëg ah.
Imam, damay.
Waaye déedéet, bàyyil wax yooyu. Ay mbaa maye woo ko sa ginnaaw, bu ma ko doon maye da nga koy yëg. Waaye waxal kuf waay ah.
Imam.
Ah.
Man sama waay nga. Man boo déggee ma lay wax loolu, yow macha Allah, yow da ngaa am jabar joo xam ne jabar ju baax la, jekk du dëgg. Te fee mu nekk nee, dëkk bee mu nekk nee, dafa bëri ay moodu moodu yu fa dëkk. Village boobu dafa bëri ay moodu moodu yu fa dëkk. Te xam nga ne seytaan dafa bëri doole, mën nañ kaa tuur xaalis di ko xoy takk ko.
Eh moo waaye tarixa, yow say xalaat dara rafetu si.
Déet waay.
Waaye an kay, waaye da ngay déglu, da ngay déglu. Yow lii keneen na ko waroon a xalaat di ko wax ba mu des yow. Ah, xalaat day rafet. Yow lan moo tax nga bëgg sama defet, sama toroxtaange ngay wër? Ah, sama toroxtaange ngay wër.
Bul wax loolu.
Point boobu moom bu ci dugg, damaa bëgg sama jabar nga bàyyee ko nee ta nga wax leneen. Boo bañ a jot sama jikko nag laa wax, dégg nga?
Imaam, man yow waay nga.
Waaye yow Waaye bàyyi ma waay.
Yaa ngi dégg.
Boo bëggee doon sama waay daal del wax jàmm.
Preuve. Yow barki démb waa jàkk ji fi lañ taxaw ñu doon bëgg a yëkkati xilaaf gi jox ma ko.
Ah.
Waaw.
Da nga koo bëgg a jël?
Déedéet.
An kay, kon yéen waa jàkka ji, yéen suñu jullee ba ma génn rek wane ginnaaw ngeen ne si man.
Déedéet.
An kay, man ngeen di complot pour bëgg a jël xilaafa gi. Da nga koo bëgg a jëlee?
Déedéet, bëgguma kaa jël, imam.
Teggi si sa bët nag, bañu ma ci bakken kii di sama soxna, kii di jàkka ji, bañu ma ci kii laa wax. Man li ma la wax dafa leer de, te du ma ci arrière nag, waaw.
Imam, bul wax loolu.
Ah, bañu ma ko ci de.
Loolu man duma ko jël. Man damay bañ ak yow réeroo.
Réeroo.
Yaa ngi dégg.
Boo bëggee ñuy juboo, sama mbirum jabar teg ko ci suuf, mbirum imaam gi teg ko ci suuf laax. Boo bëggee nga doon sama waay, man lii laa am lu ma lay wax, bañu ma ci lenn nag.
Waaw, baax na, jeex na.
Waaw kay.
Man damay waxtaan ak yow rek, yaa ngi dégg. Waaw, wuy ma, jeex na, man dañuy waxtaan rek. Waaw, wuy ma, maa fàtte woon ni léegi ñu am koor.
Mi ngi sama xel.
Ah.
Mi ngi sama xel, xam naa ko bu baax.
Ah.
Xam naa ko.
Daaw de moom da ngaa amoon certificat de médical, moom moo tax wooroo. Waaye ren moom yaakaar naa amoo certificat de médical. Te waa jàkk ji réunion nañu, réunion nañu de, nee nañ imaam bu dul woor du leen jiite.
Loolu na sa xel dal.
Alhamdulilah.
Li nga kooru ren gii, am naa yaqin ne insha Allahu rabbi ku woor ma woor.
Alhamdulilah.
Bu dee loolu rek la moom.
Alhamdulilah.
Na sa xol seet.
Torop.
Maa la gën a kontaan.
Ah, loolu la neex naa dégg.
Maa la gën a kontaan.
Ah, loolu moom. Loolu moom bu amee dina bég lool.
Mooy am nag.
Ah.
Mooy am.
Ah, alhamdulilah.
Yàlla, alhamdulilah.
Xam nga yow sama waay nga.
Ah, boo bëggee ñëw waayoo daal, li ma la wax dee ko def de.
Bëgguma ñuy réeroo.
Ah, boo tegoo fi nga war a tegu rek, réeroo du am.
Ah.
Réeroo du am.
Ah, kon kontaan naa.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Waa nag damay jóg yegg kër ga nag.
Ah déet.
Bàyyi ma yegg kër ga.
Waa tee ngaa toog ba si kanam.
Dinaa fi ñëwaat.
Toogal ba si kanam.
Dinaa fi ñëwaat.
Ah.
Dinaa fi ñëwaat incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf imam. Kontaan naa de.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Alhamdulilah.
Maa la gën a kontaan.
Aywa, jërëjëf. Jërëjëf waay imam.
Jërëjëf waay.
Ay imam.
Jërëjëf. Nuyu ma waa kër ga bu baax. Ay mun naa waa jàkka ja dañoo réunion naam, damaa bëgg a jox xilaafa gi. Yow jël, jéem koo jël rek. Kii di xilaafa gi, kii di soxna si, bañu ma ci kii laa leen wax. Ku bëgg a jàmm na ko baag man. Loolu rek falaa yam ak yow. Waaye yow ngëj.
Xar mi moom te si kaw ma lekk ci xaalis. Waaw, li moo tax yar baax. Xoolal ma xar.
Salaamaaleykum chef de quartier.
Waaleykum salaam.
Ah, chef de quartier, na nga def?
Icco.
Yaa si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, yaa ngi taxaw di seen xar yi de.
Waaw.
Alhamdulilah.
Gis nga de.
Waaw, ma dencal benn bi.
Ah.
Ah, soxla naa benn bi ci tabaski bi de.
Incha Allah, incha Allah.
Mais balaa tabaski, koor gi suba la. Ba yaa ngi koy waajal?
Bu baax sax. Bu baax.
Yaa ngi koy waajal?
Bu baax a baax.
Ah, koor gi suba la de.
Icco.
Waaw.
Yow day.
Ah.
Dara wóoru ma ni kontaan nga ci weeru koor gi di ñëw. Ndax liñ may wax si sa bëgg lekk nga ni kontaan nga.
Ah, mais daaw jëkk Barki Yàlla, imam moo nee na bu ma woor.
Astafurlah, yow seytaane nga, Iblis sori ma.
Mais ni mu wax dëgg laa la wax. Imam moo nee na bu ma woor parce que këram, jabaram, doomam ak yaayam kenn wooru. Bu ma woor du ma woor.
Yow Icco, yaay taxaw fii di tuumaal imam.
Waaw.
Imam daaw li ko teree woor ñun ñëpp xam nañ ko, dafa tawat. Maintenant moom moo wooru seen biir kër, nga taxaw fii di tuumaal imam.
Ren bii sax maa ngi koy sikki saak parce que jabaram mi fay na, yóbbu na ak doomam, yaayam dafa maget na, munu defar këdd sa ba ndogu. Imam bii bu munu defar ndogu ba këdd, yaayam bu munu defar ndogu ba këdd, imam lan lay woor? Kan moo koy defar loolu? Imam bi bu wooree ren du ma jiite ci jàkka ji.
Icco, ren ji imam dina woor. Te yow xam nga lan la, sori ma, génnal sama kër.
Gënuma sa kër. Imam bu wooree ren du ma jiite.
Yow de su dul woon nodd googu man ak yow dinañ ko lijjanti, ndax damay waajal tàkkusaan bi.
Du ma doo def dara.
Waa génnal kër gi.
Ma imam bu woor waaye man ni ma du imam bu julee ren du ma jiite, danga koy foli sax.
Waa génnal kër gi. Yow vrai Waa baax na. Yow vrai vrai naa féq nga.
Waaye yow waaw, maa tey, maa tey.
Yow baax na, su loolu noddu gi dinaa ko lijjante yow ba ma waajal tàkk.
Doo def dara tous
Waa baax na, ba ma waajal tàkkusaan yow pare rek.
tous.
Yow baax na.
Pour vous abonner, cliquez ici et cliquez la cloche. Merci.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب.